Jëf mbokki MPROD TV, mbokk yi, problème am na. Ñu ne Bassirou Diomaye Faye moo ne bis bu nekkee président Sénégal day def Casamance capitalu Sénégal. Lii tax ba ñenn ñi am lu leen metti, mais ndax wax jooju Bassirou moo ko wax? Thierno Salif Sow ne ma kaay ma wax la kii gagné libéré Sénégal lay coow lu jeex. Mbokk yi, jëmm ji pël la, mais borom xam-xam la, bokk na ci ñi dàq seet ci Sénégal. Kii rek moo lay wax ne la élection yi nii lay demee, diw ak diw ñooy jiitu, waaye diw mooy nekk ca kanam. Sonko ndëgg sërëx la ñu ko lalal. Ndax PS boobu du ca daanu ci biir campagne bi? Danañ ci andi ay leeral, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee xam-xam. Thierno Salif, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD, ñu ñëw waxtaanee ndax Bassirou Diomaye Faye mën naa gañ a Amadou Ba.
Billahi min samil alim min seytaan rajim. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp seen dëgg. Comme niñ ko waxee ci wàllu politique bi. Suñu gisaane lim ñu woon. Maanaam boo xoolee gisaane fi mu taxawee, nga xam ne fi mu nekk nii Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci kaw.
Diomaye Faye moo jiiteegun ci leader yi.
Nekk nii maanaam biddéew mooy yéeg, moom mooy koo xam ne ko moom mooy jël nguur gi.
Allahu akbar.
Waaye nag fi mu taxawee ci gisaane bi fi mu nekk nii, bu mbokkam yi jógul dañ koy foqati ci loxam yi. Il faut mu maanaam mu saraxe ay mbax na lu tollook ay atam.
Sëñ bi, looy wax nii?
Mbokkam yi il faut ñu jóg, bu dul loolu dañ koy foqati ci loxam, te fi mu nekk nii moom moo taxaw ci gisaane bi.
Diomaye Faye moo jiiteegun li la seet wan.
Moo jiitoogum, biddéew moom moo nekk ci kaw jamono bi ñu toll nii.
Allahu akbar.
Waaw, wàllu politique bi daal affaire bi foofu la toll, mais mbokkam yi il faut ñu jóg.
Kon faa ñu jóg.
Foog ñu jóg.
Mais est-ce que Diomaye tamit farataal na ay ñaan ak ay yooyu?
Diomaye farataalu ko, waaye ay mbokkam farataal nañ ko. Moom gëmul yooyu, waaye ay mbokkam yi farataal nañ ko.
Farataal nañ ko.
Waaw, fi mu jógee, fi mu dëkk, ñaar rek la ñuy def.
Mais côté boobu sax naa fa gën a xuus, mais buñ nee pël ñu ne suuf, buñ nee pël ñu ne ramli, waaye buñ nee pël ñu ne ndox. Ma dégg ne bokk nga ci pël yi dàq seet ci wàllum suuf. Tey sa famille, yaakaar naa Sénégal ñu bëri bu ñu xamee seetu suuf, seetu ramli suuf, ci say maam la ñu ko jàngee. Yow ngay sët bi tey bokk ci ñi nga xamante ni góor gi bu ñu ñëwee sax di ko siyaar si wala ñu ñëw di ko ñaanloo, daf ñu yebal naa ñu dem leen ci sama sët bii di Thierno Salif Sow. Mais Thierno Salif, dégg naa suuf mën nga cee xam saraxu nit, xam ci nit ki nan lay def ba tukki, xam ci nit ki nan lay def ba bu ñàkkoon wërsëg yomb ko. Secret suuf ak seet bi ci nekk.
Sëñ dëgg, suuf mooy seet bu wóor. Seetu cosaan la. Ñi xam histoire bi yëpp xam nañ wàllu seet moom suuf moo ci gën. Te incha allahu taala ñun suñu seet, koo munta doon bu ñu la seetle bu soobee Yàlla dañ lay gis, lépp lu ñu la wax takk ko téere, incha allahu taala.
Bokk na ci li ma jaaxal mooy ramli da ngeen di tomb kër yi mel ne luy wure. Nan ngeen di xamee ne nit ki bu wure wi defee nii tukkeem baax na, wala bu wure wi defee nii tukki bi am na gaaf?
Waaw, loolu xam-xam pël la, xam-xam boo xam ne ku gëstu histoire da nga koy xam. Wàllu seet, maanaam wàllu seetu suuf dafa nekk loo xam ne nii seet bi nga xam ne histoire ñu bari xam nañ ni seet moom seet suuf rek moo wóor. Lépp luñ ci wax nit rek c'est bon nga takk ko téere mooy am. Lépp luñ la ci seetal rek wàllu seet moom fii ci Afrique ragaluñ ci kenn, képp ku ñu seetal dañ lay gis.
Dafa am témoignage yu sa maam def ci bëccëg bi ñuy ndogu, mu ne bokk nga ci sëtam yi nga xamante nii li ngay gis ci seet ba nga ko tàmbalee wax yàgg na, mais def na la woon fekk demuñ ba at sàngam bul nangoogun seet. Yaakaar naa depuis daaw géej ci nga am ndigalu génn di seet di wax ci lu leer. Mais li ma jaaxal mooy dafa am des fois ñu lay woo nga leen di wax di leen wax ci seet bañ jàpp ne sax dafa am ku leen nettali ay mbiram. Loolu tamit est-ce que wóor na xeetu seet bu leer boobu ngay seet, est-ce que wóor na tamit ak âge bi nga am?
Waaw, loolu mayu Yàlla la. Loolu Yàlla daf ma ko may depuis ma nekkee xale. Ma ko doon bëgg a def, waaye sama maam daaw ko nangu. Léegi nag ci la ma jox autorisation pour may seet. Alhamdulilah, wax dëgg Yàlla ñi may jëflanteel yëpp ñi xam Thierno Salif Sow yëpp seet bu leer lañ ko xamee. Loolu moom alhamdulilah, ku ñu seetal moom duñu lay gis ci seet bu leer nañ. Waaw.
Tey Thierno Salif Sow, ku xam sa maam xamoon ko ak leget gi ak bale gi. Tey bu ma ñëwee fekk la nga teg leget ak bale, sama yaram dafa daw. Leget gi ak bale gi lu muy def?
Bale bi ak leket bi maanaam képp ko xam da nga dañ laa def liggéey. Wala cat nekk ci yow. Wala làmmiñ jàpp la ba nga am problème. Wala ñu liggéey la, incha allahu taala bu ñu la sàngatee ci leket bi rek, maanaam ci bale bi, bu soobee borom bi incha allahu taala da ngay set wecc. Ba pare dañ ciy ubbi nit.
Lay wax ni.
Incha allahu taala bu ñu la sàngatee maanaam juróom-ñaari leket wala ñu sàngat la ñett leket rek da ngay ubbeeku bu soobee Yàlla.
Ni muy fuuree nii, ni muy fuuree na man moom.
Lii nag moo lay won ne maanaam sunguf bi, maanaam fi ñu ko jëlee la, maanaam sunguf bi dañ sunguf bu set wecc la. Incha allahu taala kuñ ci jox rek da ngay ubbeeku.
Dama dégg ñu naan gàllaaj bu baaxee boo ko yëngalee dafa war a fuur.
Waaw, loolu ci secret la. Maanaam gàllaaj gu baax moo mel noonu. Boo ko defee rek dafa war a fuur. Incha Allah, ni muy fuuree nii say mbir noonu lay fuuree. Da ngay jékki-jékki incha Allah ngay gis sa biddéew di yéeg bu baax incha Allahu taala.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Thierno Salif Sow mi ngi doon affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Moom nag yaakaar naa kenn dootul naatable li nga xamante ni mi ngi koy def ci ñaan Yàlla, surtout jamono jii. Mais bokk na ci li ngay gën a liggéey, takk fexe ba ñaari nit bëggante, waanaam wàllum nopp. Dégg naa koo xasa jàpp ci nopp, kenn mëntu la fexe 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 ba mu bàyyi kan ko defal.
Wàllu noob loolu tamit Yàlla may nañ ci lu wér. Fas yu leer nañ, ku ñu xas ba fas ci 3 fan, incha Allahu taala di nga ko topp di daw comme xaj. Loolu fas yi lañ koy fase incha Allahu taala. Kuñ ci fas rek, fa tabarakallahu taala, macha Allah, fas yu baax la. Da nga koy topp di daw incha Allah. Ñett yi bés buñ ko boolee fas ka def jàng ci liñ ci jàng, bu soobee Yàlla incha Allahu taala ki nga ko fas def lay topp di daw bu soobee Yàlla.
Maanaam lii koo ci jigéen goo ci takk dana topp ku góor ka ba ku góor ki bu ko nee ba ma sax du ko mën a bàyyi.
Loolu amul dem ñëw, kuñ ci fas jeex na. Kuñ ci fas def ci liñ ci def jeex na, li nga bëgg ci moom ngay am ci moom. Gis nga enveloppe yëpp boo xoolee yëpp ay GP ci GP la jëm, lii lépp Europe la jëm. Ñun Yàlla dafa may ci diaspora bi lañ gën a may client. Ñoom ñëpp xam nañ Thierno Salif Sow, parce que yii yëpp day dem partout dans le monde. Fas yi day dem partout dans le monde, enveloppe yi day dem partout dans le monde.
Lu gën a gaaw ci ki nekk bitim réew te am jafe-jafe këyit di dugal ñu koy rejeté?
Am nañ ci ay xawaatim, am ci maanaam jaaro, am ci ay xawa ay sunguf yoo xam ne bu soobee Yàlla ku am problème wàllu kayit wala nga am problème wàllu liggéey ak foo mën a nekk, buñ jokkooyee bu soobee Yàlla incha Allahu taala sa aji dina faju. Di nga am kayit ba pare, di nga fa am liggéey ba pare, sa biddéew dina yëg fi nga nekk incha Allahu taala.
Bu fekkee ne ki ñu liggéey dindi yàq àddunaam, wala ñu liggéey ko sànni ko kortu, baa ñu liggéey ko yaram mi jékki-jékki di metti, dama dégg ñu ne am na gàllaaj goo xam gàllaaju ndono la. Pourtant boo ñëwee fii dañ naan la kër ñoom Thierno Cheikh Saliou maamam moo ko daan joxe. Nga ne ma gàllaaj gi mi ngi fi, ku ko sangoo ci yaramam bépp tolof tolof ak jafe-jafe bu nekkoon ci yaramam day dañ.
Dégg loolu moom ñëpp xam nañ ñu ci. Wàllu gàllaaj boobu, képp ku ñu liggéey ñu am li ñuy jël boole ko ci yaxu gaynde nga sangoo ko, même buñ la liggéeyoon ba nga tëdd benn place, boo ko sangooyee nga diwoo ko da ngay jóg dem sa yoon. Defal nañ ko ay nit ñu gis, ay nit ay kilifa yu bari dañuy ñëw fi ñu leen koy defal ñu koy gis. Loolu moom alhamdulillah Yàlla may nañ ci lu leer nañ ba pare dañ kaa doon.
Ku xam dëkk bi tamit xam ne da ngay gis ay mag yoo xamante ne da ngay jàpp ne ñii waruñoo sax mën a jur, mais ba léegi dañuy am doom. Dégg naa secret kattan yi ñuy liggéey Sénégal, reen bi nga xamante ni moo ci ëpp doole ci dëkk bii lay sax. Dégg naa reen ba bu ngeen ko jëlee ba wal ko, ku ngeen ko jox bu ko mëqee mën na sëy ba jàpp ne moom kese lañ bindoon ngir sëy.
Dëgg gis nga sachet bii ma yor. Tuuti na de. Waaye alhamdulilah rabbil am def efficace, ñi ko jël ñëpp dañuy ñëwaat, day dem fii ba.
Allahu akbar.
Day dem fii ba day wër, def wër na àdduna. Li ngay gis ni mu tuutee, ñaari yoon nga koy jël. Waaye alhamdulilah ki ko jël da ngay ñëwaat.
Allahu akbar.
Macha Allah dafa efficace, bokkut ak yeneen garab yi. Da nga koy jël gis lu leer nañ, amul dem ñëw.
Ci wàllum sëy lay dox.
Ci wàllum sëy, maanaam boo ko xasee naan benn, da ngay am kattan ci wàllu ngóora ba pare alhamdulilah, ba pare day raxas sa biir, wàllu hémorroïde yëpp da koy dindi ba mu set wecc. Loolu moom am nañ ci lu leer nañ incha Allahu taala.
Da ngeen liggéey loo xamante ni pour dafa am góor ñoom dañuy ciblé jabaru jàmbur yi, ñoom tëdd ak jabaru jàmbur rek moo leen neex. Ñu dégg ne am na loo xamante ni boo ko defee sëy ak sa soxna, góor gu ko tiimati da ngay am problème.
Waaw, loolu am nañ ci ay fas yoo xam ne alhamdulilah bés buñ la ko takkalee beneen góor bu la tiim day yomb. Loolu moom alhamdulilah Yàlla may nañ ci lu leer nañ ci ay fas incha Allahu taala. Kuñ ko takka rek sa ndiggi wala nga yor sa doom xale bu jigéen mu sob mu teel a sob, boo ñëwee buñ la joxee fas boobu boo ko takkalee ndiggam bu soobee Yàlla góor bu ko tiim day yomb. Loolu moom alhamdulilah am nañ ci lu leer nañ incha Allahu taala.
Bu ñu waxtaanee ci garab yi, bëgg naa ñu dugg ci garabu tobb. Dama gis ne dëkk bi bëri na ay garab yoo xamante ni tobb la, mooy garab sax ci kawam. Yan njariñ ñoo nekk ci tobb?
Loolu maanaam ubbi day ubbi nit. Ay garab yoo xam ne bayre la, ubbeeku la. Incha Allahu taala képp ku koy jëfandikoo da ngay raw say maas fi nga nekk. Ak foo mun a nekk da ngay yokk, da ngay yokk ba yëg ko incha Allahu taala.
Ci garabu tobb.
Waaw, ci garab yooyu loolu lay dox incha Allah.
Dafa am jigéen ñoo xamante ni dañuy faral di ëmb, mais bu ñu ëmbee muy tuuru. Lan mooy waral des fois jafe-jafe yooyu?
Loolu tamit rab da koy waral. Rab bi nag mun na doon ci ku góor wala ku góor ki mu nekkal partenaire am, wala mu doon ci ku jigéen ki. Loolu rab moo koy def.
Loolu alhamdulillah, ku ci ñëw ñu seetal la ba ñu xam lan la, bu soobee Yàlla ñu fajal la ko ci ba mu set wecc, incha Allahu taala. Ci garab yooyu naan ak looy sangoo dina dem ñu dindi rab bi, boole ko sirru suuratu jinni, bu soobee Yàlla rab bi dootoo ko teg, dootoo ko gis.
Mais secret njaay bi ngay liggéey te ku ko def ci njaayam, ku jaay mu jaay, ku jaayul mu jaay, secret njaay boobu tamit bëggoon naa nga leeral ko.
Waaw, alhamdulilah, wàllu njarti tamit lu ñu Yàlla may la. Buñ la si compalee jox la, bu soobee Yàlla, boo ko defee sa place, incha Allahu taala, da ngay yokk ba pare place bi dina dox, macha Allah. Da ngay dem ba dootoo mënal place bi sax, il faut nga am yeneen employé.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Thierno Salif Sow mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Damay dégg ñu naan jigéen heure bu bëggee sëy rek dafa war a sëy, te pourtant góor ñi takkatuñ. Nga ne ma am na lu may liggéey, bu ma la ko liggéeyee góor gu la gis du am sago ci yow, te góor gu ñëw sa kër ñaan si la, boo nangoo da ngay dem sëy. Secret jëkkër.
Waaw, loolu tamit ñi bëgg jëkkër, maanaam ñi toll ci sëy am mu maanaam sëyiguñu, incha Allahu taala bu jokkoowee ak mu ñu ñëw ñu sangal leen ci suñu lekket bii, ñu indaale ñaari ganaar, bu góor ak bu jigéen. Ñu sangal la ci. Bu soobee Yàlla 7 jours laa la may nga dégg alxayri, incha Allahu taala. Ak góor ñi tamit, ñi nga xam ni bëgg nañu am jabar, mënuñu am jabar, rab jàpp leen, buñ jokkoo ak ñun ñu sang leen fii set leket, fii lañ leen di sange, bu soobee Yàlla, incha Allahu taala, seen aajo dina faju.
Mais wàllum cuuraay tamit gis naa ne da nga ciy yëngu. Cuuraay bëri na ay njariñ. Am na ñoo xamante ne dañuy suuru ngir dàq seytaane, am ñuy suuru ngir xëcc xéewal. Tey yan cuuraay nga jàpp ne yor nga ko yoo xamante ni mën na defar dunduk doomu aadama bi?
Waaw, cuuraay yi moom alhamdulilah am nañ ci façon yu bëri. Maanaam ñi bëgg ubbeeku, buñ ñëwee am na ñoo xam dañ leen di sang ba pare ci leket bi, ñu jox leen ñu suuru suñ kanam. Bu dee wàllu ubbeeku, su cuuraay ubbeeku lañ leen jox, dañuy ubbeeku, alhamdulilah. Bu dee tamit ñi nga xam ne seytaan def leen jàpp wala rab wala lammiñ, buñ ñëwee dañ leen di sang ba pare ñu defal leen fi ñu suuru, incha Allahu taala, ñoom tamit dañuy affaire bi lépp lu nekkoon ci ñoom day dañ, incha Allahu taala.
Candidat yi bëri na, ay Diomaye Faye ci lañ bokk, Pape Djibril Fall, doyen si Ousmane Sonko samp na ki nga xam mooy Bassirou Diomaye Faye, mais ba tey ñenn ñi nee nañ Sonko Diomaye, mais Amadou Ba jàppoo ne war na mën a sonal kii di Diomaye Faye?
Amadou Ba, jamono biñ man li ma gis ci sama wàllu seet fan yëpp, li may gis, Amadou Ba du sonal Diomaye noonu. Réew mi soo bëggee dëgg dëgg dëgg, fi mu toll nii, Diomaye, biddéew Diomaye moo nekk ci kaw.
Allahu akbar.
Loolu moom lu ma leer nañ ne la, li ma gis la.
Mais ndax Diomaye am na xam-xamu téye Sénégal? Parce que ñu bëri dañuy jàpp ne Diomaye dafa xaw a immature, ñenn ñi daal ñoo koy wax.
Diomaye xeebu na lool. Boo gisee ci image mun nga xeeb, waaye xel mi macha Allah. Bu jëlee réew mi, ci li ma gis, réew muy neex lay doon. Loolu daal lay gis. Nit ñi ragal nañ nag, tiit nañ. Coow li dina am, dina am nag coow. Waaye du mujj fenn, incha Allahu taala.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, su ko defee rek ñu ngi nuyu suñu client yëpp ñu nekk ci diaspora bi, surtout ñu nekk ci diaspora bi ak fu ngeen mën a nekk. Min jejjitaani kadi bandiraɓe haalpulaar wonɓe partout e aduna he. E min calminimon, min juurimon, inchallahu taala. Min ñu ngi ñaan rek ci réew mi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, surtout élection yi ñu jëm. Liñ ci ragal yëpp, Yàlla buñ ko ci gis. Ñuy digle benn sarax rek, ku Yàlla mënal na nga génnee 31 mbuusu ndox, incha Allahu taala, ci réew mi yëpp. Képp ku Yàlla mënal nga dégg émission bi, nga seetaan ko, na nga génnee 31 sachet ndox, incha Allahu taala, nga joxe ko fi nga nekk, incha Allah.
Aïcha, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Thierno Salif Sow waxtaan, mu nekkoon waxtaan wu am njariñ, muy pël di borom xam-xam, di ku Yàlla jagleel ci wàllum baatin, am lu maamam yoroon mu jël ko téye ko ci loxo main en main di ko doxal. Liggéey boobu nag bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu def déplacement, daw ay kilomètres ñëw fekk si ko. Borom xam-xam la te ku Yàlla dimbali la. Mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.